Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi, foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221, lu ñu koy defee ak yéen di dalal ay ndaanaan, waaye ma toogateeg ndaanaan doo xamante ni dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it taxawaay bi nga xamante ne saa su ne mi ngi koy taxawee ci réew mi, waaye nekkit koo xamante ne aussi yàgg na génnee drapeau Sénégal, lépp rek ci bégee ak bégal ñi nga xamante ne ñoo di Sénégalais, di suñu père Fallou Seck Torino. Moo dalal ko tey, amate ak moom li nga xamante ni moo di jotaay. Père, am naa mbégte, am naa dama lay bàyyi rek ngeen di yokk mbokk internet yi. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora. Ndax Fallou Seck, bu ñu ko waxee rek dañ naan Fallou diaspora. Maa ngi leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di wax ya sahru Ramadan mubarak. Yàlla may nu jàmm, Yàlla may nu salaam. Ndax ñun kat fan nekk tey jii, ku sañoon tey ñëw si sa biir kër, xam nga, nekk ak sa njaboot, nekk ak sa famille. Waaye bu ko Yàlla dogalul, Yàlla na Yàlla bu déwénee, Yàlla na la Yàlla may nga ñëw fekk ci sahru Ramadan ci sa biir kër. Di ñaan am man ay milliards xëpp suñ ko, ndax ñun kat ñu jara dimbali leen. Loo gisaan ma daan jooy: gouvernement dimbali nu, gouvernement dimbali nu, gouvernement dimbali nu, gouvernement dimbali nu. Tey jii kat bi wax jibee, xam nga ne kon waa diaspora bi am nañ ci jéego bu tar, bu gaaw, bu baax a baax a baax a baax, ndax dañoo gisul woon dimbal. Kon tey jii loolu yëpp la di ñaan jàmm, di ñaan salaam, di sehru Ramadan mubarak, di ñaan jàmm ci réew mi, ndax jàmm ci la lépp xaj. Di ñaanal mbokk diine yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñëpp, yal na leen ñëpp ñu am jàmm. Di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah, di siyaar, di leen siyaar seen site bi. Mu dafa xew ci jamono. Man de moom lay seetaan. Su ma bëggee gis benn action bu rafet ci àdduna, su ma fa jàppee danaa gis actualité, danaa gis lépp lu ci nga xam.
Macha Allah.
Ndax ñun kat fële lan ne, waaye li xew fii ñu ngi koy gis ci seen télé bi. Yàlla na leen Yàlla dafa ngeen am jàmm, am salaam, ba mu doon ay télé télé di wax.
Amiin.
Maa ngi fii ci sama kër. Kër Sëñ Fallou moom, buñ ko waxee rek, mooy casa de Sëriñ Fallou.
Jeex na.
Ma nekk fii muy sañseel àdduna, di sañseel waa diaspora bi.
Dëgg la.
Di ko ñaanal jàmm moom it, di ko ñaanal loxo bi wér.
Amin waay, ñu ngi ziar ko bu baax a baax a baax, suñu frère boobu, borom Fadok Couture, borom yére yu rafet yi nga xamante ne nee na képp koo xamante ne rek bëgg nga sol lu rafet, ñëwal seet si fi nga xamante ne moo di Fadok Couture fii ci Ouest Foire. Waaye père, tey damay ñëw ak yow ci li nga xamante ni mooy ndam loo xamante ne Sénégalais yëpp ñoo ko bokk, waaye yow dañ la ci beral sa wàll, ndax it yàgg nga nekk fële nga xamante ne moo di Torino. Ndax tey ndam li nga xamante ni président Diomaye am na ko, ñu si bëri diaspora bi la ñuy félicité. Yow it nga def ci taxawaay bu am solo. Digg nañ Fallou xuloo na ci, Fallou xeex na, Fallou jooy na sax ci ki nga xamante ne moo di président Diomaye ci lépp, waaye dara waralu ko woon ngir lu dul bëgg Sénégal. Taxawaay boobu nga amoon foofu ci diaspora bi.
Ma xam nga tey ñun ñu nekk ci diaspora bi, te Yàlla def na ñun amoon lu dul Sénégal. Tey li naan wiiri wiiri njaari ndaari, luñ am rek sunu réew lañ ko bëgg. Tey boo nekkee ci diaspora bi, léeg-léeg nga bëgg kàddu doo ko am. Boo demee Bangladesh yi, Albanais yi, ñëpp, bépp xeetu immigré bu nekk ci dëkk ba gën xaw noo raw suñu njiit la. Loolu nag ma ko doon jooy, ndax boo gisee tey jii may dem ci manifestation ya, di dem ci yëf ya rek, dama xam ne rek lu mujj la ma la daan wax yow lii waxtaan nan ko nag.
Dëgg la.
Waaw, lu mujj neex. Ah, te lu jot day daal di yomb. Li jot jot na. Gis nga tey li xew muy surprise àdduna. Waaye du surprise, lu Yàlla dogal kenn mënu ci dara. Tey Diomaye si moo fi nekk ak sunu
Seydina Ousmane mi.
Seydina, dama ko bëgg a changer tur bi.
Muy nan?
Waaw, Cheikh Mouhamadul Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Ndax lii kat, tey boo xoolee ci àdduna, ab njiit Ay njiit boog Yàllaa koy tànn. Tey tànnal nu ki gën. Moo tax tey jii dañ koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, di ko wax li mu bëgg. Te tey te fa xam ne tey jii da nga xam ne tey jeunesse bi, xale yi ñoo falu. 43 ans, kooku xale nga. Kon nag sëñ maa ngi koy ñaanal Yàlla na.
Yéen bi oyof ci kawam.
Yéen bi oyof ci kawam.
Mais père, taxawaay bi nga xamante ni aussi tey yéen mën nañ ni sénégalais yi voté nañ, fal nañ, waaye aussi yokk ngeen ñu doole, yokk ngeen ñu fit ci taxawaay bi nga xamante ne amoon ngeen ko ci diaspora bi, ci dooleel sénégalais ci xeex bi, ci dooleel sénégalais ci li nga xamante ne moom la ñuy dund ci réew mi lépp, comme ni ngeen ko waxee ci mal gouvernance.
Mais xam nga lu tax? Ñun dañu ëpp mentalité. Ndax ka nekk Europe am na benn mentalité bi nga xam ne ki nekk Sénégal du ko am. Moo tax ñoom lan leen jàngal loolu lan xam. Tey italien bi ba européen bu ñuy wote dañ naan tekk toog taxaw ba heure ba jot ñu dem xeex. Ñu tey jii am na ay vidéo yi nga xam ne dama ko daan def di ko sànni, mais ku nekk da ngay am xel du doy. Dama daan am ku ma daan jàppale bu ma jafee mu vidéo ma bëgg a wax, ndax ay am nañ samay nawle yi nga xam ne ñu nga ca réew ma te mënuñu woon gis seen i ndey, mënuñu woon gis seen i baay. Te maa ngi lekk ak ñoom, di naan ak ñoom. Ci lan? Ci wax benn wax bi nga xam ne rek yow ba bokk nga ci ñin indi, boo wàccee aéroport ñu yóbbu la. Nga am paura boobu, nga am meedo bi, am paura ba mënatoo ñëw Sénégal, mu metti lool. Ñooñu tamit leen di ñaan félicitation, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Ndax ñoom liggéey rek lañ xam, immigré liggéey la xam. Te lu mu amit mi ngi fii ñëw te gis ngeen ko.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon nag ku fi mën a nekk, sunu président bii nekk fi, Yàlla teg ko fi ci sunu kanam. Yàlla na nu jàppale, ndax ñun immigré kat ñu jar a jàppal lan. Ndax tey jii am na ñu nekk ci dëkk ba bëggoon na gis seeni soxna lool lool lool. Dama ciy jooy lu bari, ndax dama ci bu may lim damay juum, ndax ñooñu samay doom la, ñii di samay xarit, ñii di samay kóllëre. Kon ñooñu bu amee metti day metti lool ci man te duma ci man dara. Mais ku ne da ngay am conseil, Fallou dalal rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Naka nga ko daan gisee tey ci yeneen sénégalais yi nga xamante ne ay influenceurs lañ nekk ci diaspora bi, tey boycotté askan wi, di leen saaga, même ba aussi bëgg leen tarnal fi nga xamante ne moom la ñu war a jëm? Gis-gis boobu noonu, yéen ñi nekkoon ak ñoom foofu nag ngeen ko doon dundee?
Mais dund ko comme ni ngeen koy dundee rek nag, wax dëgg Yàlla, ndax fee dafa nekk dëkkub de la pace, amul xuloo, amul xeex. Tey boo egsee damay def casino ba prima di arrivare de case, bala ngaa egg ci kër ga ngay dem da nga gis loo mësta gis. Ndax kooko bu téléphoné dong ne am na ku ma menace ne ma damay dóor wala day xeex seeg man, du dëkkub litigare. Non, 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 ñoom lavoro lan xam, Chiesa casa mooy ñu dem ca Chiesa ba wala ñuy dem ca casa. Ñoom loolu lan xam mooy liggéey ba jox nu ci jox nu ci ay mentalité yu bëri. Ñu bëgg a kaas te mënunoo kaas, bëgg a wax te mënunoo wax, amuñu woon liberté ba, ndax boo waxee kat dootoo dikk. Kon nag da nga naan tekk ne dal, xam li nga xam. Ah, tey de reetaan jot na. Tey ñi war a génn rek ay génn. Ñi war a génn du ah, est-ce que danañ génn? Déedéet. Boo génnee da ngay soof nit ñi.
Da ngay soof nit ñi.
Waaw, te kenn du naxe. Tey du ma man tey mënoo maa nax. Li nga ma wax tey rek laa gëm. Mënoo maa wax dalal suba lu ma gëmul. Kon nag damay ñaan jàmm, di ñaan salaam.
Ci artistes yi laay taxaw tuuti, ñoom taxawaay bi nga xamante ne aussi am nañ ko ci mbir mi, ndax it gis nañ artistes yu bëri yoo xamante ne dañoo wane fa ñu far, waaye aussi bëggoon tamit sénégalais nekk ñoom fa ñu nekk. Gis nañ ku ci mel ni tey sa fils, moom gis nañ taxawaayam, Amadou Ba la choix am, ne yàgg na ko ñaanal mu jël réew mi, muy sa doom Wally Seck, ndax dem nañ ba dégg aussi ni fay nañ ko ay millions pour mu way, mais dafa bañ. Naka nga jàngatee ñooñu tamit taxawaayam boobu?
Waaw, dama koy nuyu à passage sama doom, sama xarit muy Wally Seck. Dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal baat bi wér. Man may bàyyam, ndax ku daan ànd ak sa baay nekk ak moom ci jàmm, ñu ngeen nekk ci salaam. Boo dikkee ca réew ma xool ko, bu nee cëpp ca réew ma, man amatuma jotu kenn, maa nga jàpp ci ay mbiram, di jàpp ci ay affaire am ca la ma ca dégg. Ndax man keroog ba ma ko gisee image ba, àdduna gis ko, diaspora bi gis ko, ma toog sama kër ne ah, waaye lii lu mu doon, xaaral ma jug dem laaj. Ñu wax dafa fekk li nga xam ne tey nit ku ne nii moroom ma mi ngi demee ni tabax. Ca li ma dégg ci explication bi mooy Yatasaay, man maa ko dugal Brescia. Mamadou Yatta, yal na ko Yàlla yërëm te yeexal, Yàlla xare ko àjjana. Yow nit nga xam ne yow boo nekkee Europe, Mamadou Yatta Saay ñëw na ànd ak ay nawleem ak liy jël ak lépp ñëw fekk si la.
Man xaw ma Mamadou Yatta Saay, man mosuma ko woon a gis. Omaro ci boppam moo war a dem jëli microphone, moo war a dem jëli micro pour dem wax ca yëf yi. Ni ma: "Sëñ Fallou de, maa ngi jéggulu ci kàddu gi, maa ngi jéggulu tax ci li ma damaa bëggoon da nga dem dugalal ma Mamadou Yatta Saay, ndax ñoom ña nga ca parking ba." Parking bi nag, buñ ko waxee, mooy parkinu oto ya, doo xam foo war a jaare, doo xam fan nga war a def. Ma xam ne lii de dafa war a rafetal guddik Wally Seck muy ca Brescia. Ma daal di jug dem jour boobu, man ak Tafa, ñun ñoo ànd fekk ko ca parking bi, ñu wàcc seen oto, ñu jaarale ko fi. Mais li tax ma jug sax dem, ndax man kenn man Fallou Seck Torino lan wax du dëgg. Mais loolu yëpp destin la, ndax keroog gisal naa fa li nga xam ne Wally Seck tey jii su ma ko waxoon rek àdduna tukki, te tey ñooñ ña nga ci sa wetam. Mais loolu yëpp destin la pour man bàyyi mi ma gis teg sama bët. Keroog teg naa ko ci sama bët, jaar foofu dugal ñoom Yatta Saay, teg leen sa fan war a teg. Tey kooku bu fi jógee ci li la norme, te bu doon man it ak bu doon yow it ak kum mënoon a doon it, da nga dem ne ko siggil ndigaale. Looloo ko jëlee woon nee na këram pour mu dem ca Yoff ya. Bi mu demee ci Mamadou jaale leen ba pare, muy di samedi, dimanche la ni ko te xam nga ne ku toog ba booba, ndax booba dégg naa man ca rumeur yi, ndax man maa ngi ci diaspora bi waaye maa ngi ci dëkk bi.
Dëgg la.
Dégg naa ci paiement buñ ko pay, mu ne moom yëgu, moom talu ko, ndax ndeyam bëgg ko la, sopp ko, talul di wax. Kon kooku kon xaalis ba xam nga kon bëggoo ko woon. Mu jóge fa, xam nga conseiller tamit, ku nekk da ngay am sa conseiller. Peut-être ñu daan na ko: "Ah, kii de kon suba lay def." Te yow bi sa waajur bu góor jógee fii, moom ñëw na jaale si la. Bi sa waajur bu jigéen ñëwee, bi sa mag bu jigéen ñëw na jaale si la. Sa kilifa gu jigéen jóge fi, mu ñëw jaale si la. Kon kooku bu amee jour it dem na ko félicitation, waaye wax man de gisuma lenn lu mu fa imaginer wala mu def ko ca. Te bu ko defoon dinaa ko wax. Te ba ma demee wax naa ko ne ko: "Lu tax loolu?" Wallahi lazim wa rabbul kaabati musarrafat. Mu ne ma jàkk xool ma, ma ne ko: "Waa baax, ndax luy def na ba pare. Te kilifa la, du dëgg." Ma ngi koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal salaam, ndax man bu defoon leneen ma ne ko: "Ah, lii de du sa war," ndax booba amul talu woy. Yow yaa ngi ci sa dëju, jeexagul sax, ñu war laa woy loo ay boo ko jëlee micro kat ko ñun ñi koy seetaan wala ñun ñuy kilifaam du suñ fierté. Kon nag dañuy ñaan jàmm rek, di ñaan salaam, de di ko wax de lii lu am la. Lu li nga xam ne tey jii damay génn ci mbedd mi di dégg ay kasetam. Wala damay dégg nangam ak nangam, mais man dégguma ko. Wala da ngeen ko dégg dafa génne benn sound?
Déedéet, déedéet, parce que ñu bari.
Boobu chaque jour man maag moom may reer, ñooy nekkandoo, ñooy nekk guddi ak bëccëg. May xool sama doom, mu may xool. Mais dafa am li nga xam ne nag nit day mag, mais dafa am ay ñi nga xam ne nag ñoom laa àndal, maase ak ñoom, nekk ak ñoom ci staff. Léeg-léeg sax nga def erreur yi nga xam ne yow boo koy def it sa staff bee la ko def loo. Wallahi du yow. Wallahi, wallahi, wallahi. Am na ñu ko jege, am na ñu jege lool, nga defe ne jege nañ lool, waaye la ñuy yàq ñoo ëpp la muy defar. Te xam nga ne ku def 32 ans Europe am nga mentalité ba. Ku def 32 ans ca Italie, nekk ca Europe, bu ma wax benn dëkk bu ma dul teg sama tànk, kon xanaa war naa am dara ci xam-xam ci lu ma ko ci mën a sooy. Waaye nag lii am am na ba pare, léegi li ci kanam rek lañ ñuy wax Yàlla.
Macha Allah, ki nga xamante ni yaakaar naa ni mooy njiitu réew mi di yéen ñi nga xamante ni jàppale bi, xeex bi ba Yàlla def ko comme ni ngeen.
Xaar ci mu dimbali nu, jàppale xam nga xale bu dul Europe nekk ci xam la liy daj. Ñun dëkk ba nekk gis li foofu liberté ban fa am, amuñu possibilité bu bëri, wala buñ ko amee duñu ko wan. Su ne lii ñu jël affaire teg ko ci mbuux la ma da laa daan wax rek, yow doo mën a wax. Influence yi bari, wax ji bari. Man kat te may njiitu tey kenn njëkkatuma Italie, xam nga loolu. Parce que ki Italie, man ba mu fay ñëw 18 ans laa am. Ba ma fay ñëw 18 ans laa am wala 17 ans. Ba ma fay ñëw amul kenn ku ma fekk ku amul 32 ans wala 40 ans. Xanaa góor a laa fa fekk pour ñu mën a nekk ndaw la te nekkatu fa du góor a góor a ak xale yooyu nekk fa ñoom Fallou ak ñooñu daan jóge Torino daan na seet si Genoa. Tey ña fa nekkoon ñëpp tey jii koo ci wax am na lu mat 75 ans wala am nga kooku la ko immigré day daal di wàcc si yow. Say doom la ñuy wax ndax immigré kàttan la.
Ak doole lavoro, chaque jour ña ngay liggéey, ñoom it di daan seen doole. Mais dafa am li nga xam ne tey ñoom seen fierté la. Tey bi wax ji jotee, ñoom tey kenn du leen ne lii la. Ñoom dañoo teel a xëy dem wote ji ci yoon, muy Milan, muy Bergamo, Genoa. Yow xoola diaspora bi ñaata lan nu woteel jumaa ji.
Si, parce que barki démb rek maa ngi am jotaay ak ki nga xamante ne mooy di suma maman Daba Sey. Mais daf ma ko confirmer encore, dama xamal ne li voté ci Italie amul fenn fu ko voté ci diaspora bi.
Mais ne diaspora bi dañoo jug taxaw temb, ndax boo demee ba amatoo valeur ca dëkk ba. Ndax yow tey boo waxee gouvernement bi nekk fii ñëw, ñu ne ah, kun jàpp ci mbedd mi yóbbu, nga daal di signé, yow am yow léegi yow joxatul la valeur. Yow say gouvernement ñooy ñëw di la xeex. Ñun suñuy gouvernement moo daan ñëw xeex nu, def la ko neex.
Ci xeex bi ci ban anam? Ñëw di leen ramasse wala di ko ànd
Tey jii fee comme dëkk bi loi bu ne ak loi am. Day am loi bi nga xam ne tey jii yéen da ngeen a yaakaar ne président fee primo ministro muy président nag, am nañ tam seen président ñaar muy Italie. Kon gouvernement boobu day am ñi nga xam ne danoo bon ci étranger yi, am ñi nga xam ne ñii danoo baax ci Italie étranger yi. Mais bu ñëwee yow nga jël ñu bon ña ànd ak ñoom, ñoom ñu teg seen loi ne la lii lan la bëgg a tegal, nga daal di signé. Kon yaa ngi ñoom yéen a ànd, kon yow yaa ngi ñuy xeex. Kon jàpp indi la. Bu la jàppee ci mbedd mi ñu manque de respect, yóbbu la ci kaso bi, nga daal di fay fanaan. Loolu bu sa président waxee ñu jox ko personnalité ba mu wax, tubaab bi du ko def. Ña ko fay defit kenn yabu leen.
Ak yenn yoo xamante ne doon nañ ko nemmeeku aussi ci diaspora bi, jàpp doom sénégalais di rey, racisme bi nga xamante ne mi ngi fa doon dem, loolu lépp aussi am ngeen yaakaar ni président Diomaye mën na ci indi solution?
Xam nga solution bi mooy lan? Xam nga lan nga mën a
Tey waaw, yow mi ko fa njëkk jiitu fa, xam foofu ni muy doxee.
Waa léegi.
Sa petit conseil, lan nga jàpp ni mooy solution bi foofu?
Solution bi, ségrégation ba fa amoon day dañ. Association yi daal di dañ. Xam nga léeg-léeg teg ma toog fa jekk ne def naa nit millionnaire, def naa nit milliardaire. Gars yi duñ comprendre fa ma waxee, ndax xam nga ku nekk 34 ans ca dëkk ba.
Oui.
Yow bokk nga ci association bu Abdou Diouf. Léegi ñuy def seen mbuux, bu xaalis ba dikkee ñu jaarale ko ca kaw, jaarale ko fi ñu ko war a jaarale la, kooku doon millionnaire ñëw nekk ci dëkk bi, dootul dellootu ca dëkk ba. Kooku def nga ko millionnaire.
Dëgg la.
Ndax bu dee moom donc kenn du ko jox, waaye Seck Serigne Fallou ma ca bokk moo tax ñu jox ko, ndax association lañ wax. Ñu newaat beneen keneen juga na fi ñëwaat, ñu ne immigré yi nga dem toog, ñu ne la yaay président lii, nga daal di jël xaalis ba bépp uuf nekk ci sa bopp ba sa xol sedd, nga dikkaat Sénégal, beneen gouvernement dikkati. Yow léegi immigré cosa vuol dire? Ñi nu war a jàppale di nu fa kastal, te man may magum réew, te sa fu ma dem da ngay mër bu ma waxee ñu ne waroo ta wax. Ndax tey da ngay gis tey ñi war a wax ñëpp danoo waxul, te ñiy wax ñëpp ñu ne ay daanaka xam nga géwal moo war a wax.
Waaw.
Mais tey ñi nga gis yow Sénégal, xoolal tey ñi nga gis ci am finance, ñiy wax ci télé yeeg ñiy wax ci wax ma kan moo ci géwal, limal ma benn à part sunu mag ñu mbaax ja, limal ma ci kenn. Ñiy wax ñépp du ñuy géwal, ndax géwal jàmm la xam, géwal defar la xam, te am na géwal yu am jom di liggéey rek 24 sur 24. Am na ji ñi nga xam ne ñoom duñ légal ku la ana suuna al lavoro, ñu ngi liggéey. Kon nag tey ku waxoon lu bon feeñ, ku waxoon lu baax feeñ, mais nag sunu jumaa ñu ñëwuñu fi pour xuloo ko xeex ak yooyu di pour defar réew mi la def, defar sunu réew. Kooku ñëwoo, da ngay ñëw pour impegnato si gente yi, si giovane yi. Da ngay ñëw sa xel mi nekk ci directement ci liggéey. Ñu ne ñu am jomu liggéey, fas jom liggéey, dimbali sunu réew. Waaw, lii laa wax.
Te fu mu nekk nii yaakaar naa ne xel dal na ci loxo yi ngeen ko teg.
Bu baax a baax a baax a baax a baax. Kii yoon gis ngeen ko sax, dafa am li nga xam ne tey bu ñu toogee ci image di ko wax sax day lépp dafa leer. Lu jot yomb, lu mujj neex.
Waaw, yàgg nga ma koo wax de.
Mi ngi nii tey, bu ma ko daan wax tax gars yi dana ko ca kaw ca kanam ci lu baax, tey day dikk.
Waaw.
Lu baax rek ay dikk.
Lu baax rek ay dikk.
Yéen keroog ba ñuy wote fii dafa taw. Kañ ngeen gëj a gis taw bu gëj ngeen ko gis? Kon xéewal day dugg si. Ñaan xéewal, ñaan jàmm, immigré ya, président bi jox leen bopp, ñeen war a nekk ca bopp ya ñu teg leen fa, bàyyi muux gi. Teg lépp ci yoon. Ndax da nga daan gis ay affaire di dugg, man ma nekk mewu réew, njëkk leen fa ca réew ma.
Gën leen a xam business ya. Man amul benn dëkk bu ndaw rek bu ma taxul ci Italie, te ñoom ñëpp commune boo gis ci àdduna liggéeyal naa ak moom. Ndax man damay def feera, mooy tey luuma yi ngeen def, mais feera bi ñuy def bokkut ak yii. Te foo dem, dëkk boo dem, da ngay fay taska, da ngay fay jël marque de bollo, mooy seen ak yi fay ko, ñu jox la place bi nga war a def, nga dem lal. Kon amul benn dëkk bu dama laan wax rek, Macky Sall jàppale nu. Ay waay, jàppale nu. Mu ngi nii. Ndax nit ñi dafa tunu. Dafa tunu. Ngeen di ñaan jàmm rek, di ñaan salaam. Man li ma daan wax rek, ca kaw ca kanam ci lu baax.
Waaw.
Man loolu rek laa daan wax. Waaye tey jii ña daan wax tiitunu.
Ok.
Ña waxoon rusunu. Ndeysaan, maa ngi ziar bu baax sama kóllëre Ousmane Seck. Te ndax danoo yàgg di bàyyi ci Waly.
Dëgg la, kooku sama père la.
Chaque jour sama kër lay ñooy toog di ndogandoo. Soxna si defar ndogu, ñu toog ndogu. Ba benn jour mu ne ma: "Est-ce que am nga téléphone Matar Diop Subatel?" Ma ne ko waaw. Mu ne ma dama koo soxla woon, ndax su ma ne ko man mii de ba ma dikkee ba léegi gisante wuñu. Woo ko, ma daal di woo Matar Diop Subatel, ndax ku la defal lu baax danga koy wax.
Dëgg la, dëgg la, loolu mooy yoon.
Bi ñu ko téléphoné, waa fu ngeen nekk? Mu ne ko maa ngi kër Fallou Seck. Mu ne ko jaar leen studio ñu seet nu ñu nuyoon. Te ma ne ko yow Fallou Seck ba nga ñëw, ma ne ko dëgg la. Mu ne ma, mu wax ma ay programme am, ne ma nangam ak nangam damaa jàppoon ak yooyu, ma gëm ne li mu nekk mi ngi nekk ci liggéey. Kon waa ma ne ko kon Ousmane jugal ñu dem. Bi ñu demee keroog fekk ko studio, mu jël teraanga ju bari jox ma, barke ba Muhammadu Rasulullah. Keroog ba ma Sidi Diop gisee, daf maa xool ba ci yàgg muy jooy ne yàlla na nga fi yàgg papa, papa dañ laa bëgg, yàlla na nga fi yàgg. Kon maa ngi ko leen di ñaanal jàmm, ñoom it di leen ñaanal salaam.
Am na solo loolu ci
Dëkk bi benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar.
Dëgg la.
Wax jee bari rek, coow li bari, waaye kenn mënu koo xar ñaar. Waaye li des ci sama avenir nii ak sama doom, danañ gën a am waxtaan. Man ak Waly ñu gën a waxtaan, ndax dafa préparé ñëw ca Europe. Waaye dana defar staffam bu baax balaa dikk ci kàttanu Yàlla ak yonent bi. Bu fekkee ne man li ma bëgg dana ko def, ndax foofu du dëkkub litigaare, du dëkkub dóorante, du dëkkub saag. Yow nga ñëw nga ne dangaa war a ñëw indi drapeau Sénégal. Kon nag yow li nga war a def, ànd ak ñi nga xam ne dalaa pàcc lan ànd ci àdduna. Xam naa ne sax da nga ci dugg ñu waxtaan ci. Yow daal dama lay ñaanal jàmm, yow it di la ñaanal salaam. Ndax tey jii yow gis nga nu mu demee. Ndax yow barki démb ñëw nga sama kër. Moo tax bi ma télé yi woowee, gars yi woo ma na nan toog, man leen bala maa wax ak dara waxal ak sëñ Beef. Ndax li tax may wax ak ñoom, ñoom danoo xam lépp, jërul tax ñu may laaj. Ndax ñoom dañ ma doon laaj, su ma waxee ñu ne maa li ëppul, ma ne kon dindi leen.
Dëgg la, dëgg la.
Ña ma doon def Sénégal Italie, bu ma bëggee wax ñu ne ma li nga bëgg a wax Fallou Seck te ngaa muñ sama ndey di ma ko jàppoo, ñëpp jàppoo. Tey jii nag bu neexee wax.
Bu leen neexee wax.
Waaw, bu neexee
wax. Ni ko gars yi doon waxee, sénégalais jàppoon ni loolu moo tax ci ñu bëri dootuñu def dara, toog ñu dox.
Mais loolu amul ci àdduna. Loolu amul ci dëkk bu. Mais loolu ku ko def sa àdduna rek fa nga jëm.
Ak nguuru Jomaay gi du am.
Dama ne ku ko def même boobu bu dul woon nguuru Jomaay, personnel ñi nekk ci àdduna comme man la ma jàng ci Italie, xëy na sax su may wax damay daal du xaw a dugal Italie, mais su ma koy wax pour ñu gën ma comprendre. Ndaxte ña may dégg, samay doom ak may dégg ci Europe, àdduna ak may dégg. Dëkk boo dem wala bu tardé, ay sëf ay yu mel noonu ko dox muy dox moo ko waral, ndax loolu dëgg wëy. Ndax boo jugee ci kii rek dem ca kee, boo jugee ci kee dem ca kee, kon loolu kon du dox. Meglio vai a lavorare, nga dem liggéey mieux, meglio parte moo gën ci yow. Loolu lay conseillé.
Loolu ngay conseillé.
Waaw, ci géwal nag.
Ci dégg naa.
Waaw.
Mais kii nga xamante ne aussi moo di Adamo, moom tamit taxawaayam ci diaspora bi, ngeen bokk ngeen nekk ñu Italie. Ñu tëjee loolu rek ci moom.
Maa ngi nuyu, xam nga dafa am ñi nga xam ne tey dama fa yore ay njaboot te bokkuma ci ñi, ndax man damaa Trentino del Cigala. Dama la koy wax ci italien pour ña nekk ci Italie xam. Waaw. Papa Garant liggéey ak ñoom, liggéey ci culture bi, liggéey ci art bi. Mooy Trentino del Cigala, Casa Giudiziale loolu la. Mosuma am problème mu dara. Ñoo xam ne dara mënu laal kër, du xaalis, du dara. Yow ku la wax ne bu fekkoon ne damay récupérer xaalis, kon tey jii ci kii lay am, damay toog sama kër muñ, ànd ak muñ. Amul sens. Loo liggéeyal doo ko fa fekk.
Dëgg la.
Liggéeyal.
Liggéeyal.
Moo dàq. Waa tey jii tey am na ñi nga xam ne tey wax nañu ci lépp, am na ñoo xam ne wax nañu ci lépp. Tey ana ñu? Est-ce que génn na? Ci sama doom ba ci aadama moom ngay tey dafa nekk nit nga xam ne tey léeg-léeg nga dégg ñu naan milieu d'abord am na dama dégg benn histoire ak kenn ku nekk Sénégal, ku nekk danaa la def nangam, danaa la def ma dégg, danaa la rey, bu ma ñëwee da nga xam ne tey dee benn la, foofu la fekk rey. Adamo tax dal yoon laaj ma, ah, man xam naa mafioso yi, xam naa ñuy reye, xam naa ñuy def lépp, man maa ko. Tey ñoo ñoo wax ñun ñëpp tey Seck Serigne Fallou dem ca commandante ne ko: "Signor comandante, senta quello che hai detto lui. Ha detto che ha conosciuto i mafiosi, ha conosciuto i banditi, ha conosciuto gente più mal del paese, conosco tutti." Boo ko tegalee ci saasi, xam nga mafioso yi, xam nga kii jóge fii tamit ne ko bu ma ñëwee danaa dee, dama lay rey, dama lay rey. Kooku addu xam nga ne kooku bu ko est-ce que ña koy dégg buñ ko déggee, ha detto lui, quando arriva in Italia, uccide lui, sinon lui la mi uccidi. Allora yow dove, yow léegi lan la waa gouvernement boobu ndax te ñoom xamuñu yooyu. Xamuñu litigare, xamuñu ay xeex yii de, ay dóor ci mbedd ak yii yooyu de. Boo tegalee ñu xam ne lii mun daan ko woon ne ko yow lii nga wax nii ko yow yaa xam ni danga ko woon de. Yow da ngaa ñëw fii bi rey, yow doo rey kenn fii feefu doo dóor sama nga ne da ngay rey kooku ñoom ñu ci dëkk boobu dóorante xeex. La pace, la pace mooy jàmm, ndax jàmm moo tax mu ñëw pour seddal xol yi. Xam nga tey Sénégal danoo xamul luy showbiz te nekk ci showbiz. Tey lépp lu loo gis rek moo waral lii tey. Gis nga tey Yàlla danoo wan lépp. Tey amatul moom Wally Seck di ko conseillé, ndax dafa gis lépp lii ci lii rek wane na lu ne ci lii xew nii tey. Wane na lu ne. Kon boo yët yow mii rek amaat nga beneen mentalité. Man am naa beneen mentalité. Kii am na beneen, ma góor am na beneen mentalité. Adduna bépp am na beneen mentalité. Kon li ñuy wax rek, nan ñaan jàmm.
Nañ ñaan jàmm.
Ñaan salaam. Te xam ne xeex
amul. Incha Allah, Père, yàlla yàlla def jàmm ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni nag seqoon nañu ko ak moom à travers Sénégal Buzz 221, muy suñu père Fallou Seck Torino, di nit koo xamante ne dootuñu ko waxati ci taxawaay bi nga xamante ne am na ko. Aussi ma koy félicité waat encore une fois rek ci xeex bi nga xamante ne xeex na ko ba Yàlla jël ndam li teg seen loxo. Kontaan naa, ma bàyyi la rek nga joxe dernier kàddu yi.
Li may joxe kàddu yi, nan dem, nan liggéey, jàppale suñu président. Ndax ki nga xam ne nangu naa liggéey, day faciliter le gouvernement. Nan dem liggéeyi, fas jom te bàyyi yàqante bi.
Dëgg la.
Tey doo duggee ci, boo duggee tey jii ci TikTok bi, ñi ngi wax nangam ci griot yi, ñi ngi wax nangam, déedéet. Jàmbaar ja ca waaw. Xam ko rajo yi am ñi nga xam ne ñu leen di déglu sax yaakaar ne ay géwél la sax. Ndax man li ma fi gis ci ay micro yu war a wax, géwél yi war a wax, def naa wax. Ñi fi nekk di woyaan tey, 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 Gën a wax ci nit, wallaay laa si boo leen xoolee du ñuy géew. Ni ñaan jàmm, damay ñaanal seen ci jàmm, ñaan jàmm, ñaan salaam, di wax ca kaw ci réew mi lu baax, di ñaanal ñëpp jàmm balaa déwén am ay milliards yi milliards xëpp suñu kaw, ñëpp nekk ci jàmm, am fierté bu neex. Di ñaanal waa diaspora bi, di ñaanal waa Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax jàmm. Ñu ngi préparé ay action yu bari réew ma. Waa li sama doom ñu ngi koy préparé, waa Milan koy pare, boo demee Bilbao ñu ngi koy préparé, ñoom ñu ngi may woo bu baax, waa Allemagne ña ngay préparé. Kon nag damay ñaan jàmm rek, di ñaan salaam, di wax ca kaw ca kanam ci lu baax.
Am ku ma nuyu foofu Italie, Assou Sonko Dioum, moo yor mouvement des Lawbe du Patriote.
Waaw.
Moom it taxawaay bu am solo la taxaw ci élection yi ak campagne.
Waaw, ndax loolu moo leen war, ndax man tey damaa nekk nit nga xam ne tey jii ñoom ñëpp xam naa leen.
Waaw.
Ñoom ñëpp a ma xam, ma nekk ci diaspora bi, xam lépp la ma fay dugg bari. Amul dëkk bu ma fa raw.
Mais seen taxawaay am na solo ren ci campagne yi de.
Waa déggoo, dama ne am na li nga xam ne tey bu ko ki fi nekk bu ko xamoon. Bu ko xamoon.
Waaw.
Dana jaar, ndax ki nga xam ne del 90 che in Italia fino al 2024, kooku xam nga dara. Kon nag nañ ñaan jàmm.
Amiin.
Di ñaan salaam.
Macha Allah.
Di wax ca kaw ca kanam ci lu baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan ñëpp salaam. Guddi guddi géejewaay.
Jërëjëf père, kontaan nañ ci jotaay bi. Mame Ali, nii rek la ñu koy defee ak travers Sénégal Buzz 221, di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne rek mooy seq nañ ko ak moom. Waaye aussi encore une fois ma nuyu bu baax ki nga xamante ni moo di Fadok Couture, ci borom tenue yi nga xamante ni ndeysaan dama koy wax Sénégal moom léegi tëdd di xalaat ban téyeer ma wala ñëwal ma war a koriteek yooyu, Fadok dund na ko fi.
Mais loolu dañ na fi.
Dañ na fi, dañ na fi.
Ba mu am sëñ Fallou.
Waaw, sëñ Fallou kenn du moom.
Sëñ Fallou moom sëñ Fallou la rek.
Sëñ Fallou la rek.
Waaw, kon tey ku bëgg lu baax.
Waaw.
Boo fi jaaree.
Waaw.
Defe naa ni daal foo dem. Da nga ko toj.
Waaw.
Boo amee aawo, da nga am ñaareel.
Da nga am ñaareel.
Boo amul ñaareel, boo aw da nga takk.
Dégg nga Lool.
ndax li muy def rafet na. Te xale yi liñ gën a sopp ci àdduna mooy ngay defar ba mu baax.
Ba ngay defar ba mu baax.
Xew.
Ndax dafa xew.
Di ñaan jàmm.
Amiin waay.
Di ñaan salaam.
Macha Allah.
Di wax ca kaw.
Ca kanam.
Ca kanam ci lu baax.
Jërëjëf.
Ne picc nga ca suuf nag, waaye xel maa nga ca kaw. Maa ngi nuyu waa diaspora bépp. Bàyyiwuma kenn.
Dëgg la.
Di wax ciao.
Jaajëf père, di kontaan bu baax a baax a baax maam, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen.